Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Kii wax ak yéen seen soppe la, seen doom la, seen xarit la, Omaro moom Cheikh Béthio moom Serigne Saliou, nekk communicateur traditionnel fii ci réewu Sénégal, waaye nekk it porteur de voix, nekk jeune am cër loolu ci jeunesse bi, di wax ñu koy déglu, di jëf ñu koy roy. Am ci it ñu bari ci ndaw ñi ñoo xam ne tey bu nu taamoo métier bi di wàllu audiovisuel, baa ñu taamu métier bi di wàllu communication, rawatina ci bi ma manee muy bu traditionnel bi, Yàlla ak suñu jëmm yee tax. Kon nag day war ci ñun, day rafet ci ñun, bu situation réew mi amee fu mu toll, ndaw ñi duñu bàyyi xel, duñu déglu, ñu jël position wax réew mi suñu gis-gis. Wax réew mi suñu gis-gis nag waralul ñu ne suñu gis-gis mooy dëgg, waaye waralul di ñu ñàkk dëggal suñu gis-gis. Nous sommes dans un pays démocrate, am nañu droit ak liberté wax li ñu yëg. Li ñu yëg nag, mbokk yi, ba fas yéene tef tey li nga xam ne mooy déclaration bi, du dara lu dul wax ci wàllum politique ak fi situation réew mi toll. Waaye Wolof Njaay dafa am baat ba am solo bu muy wax, dafa ne kuy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt yi. Boo jaarul ci bunt yi, jaar ci fenêtre yi, bu ñu la yuuxoo sàcc yi, yaa ko yóbbu sa bopp. Mënoo ne politique te doo nuyu ki ne ci bunt bi, nekk le chef du pouvoir, son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ndokkale, ñu ngi koy sargal ci liggéey bu am solo, liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko réewu Sénégal ba Yàlla dogal mandat mu war a jeex à très bientôt, mu fas yéene jébbal lenge yi ñu jongante. Ku ci Yàlla dogal mu ne ci sa jë nga war koo jël, nga jël ko incha allahu. Noonu it la ñuy nuyoo chef opposition bi di Seydina Ousmane Sonko, ndax nag dañu nekk ci réew moo xam ne réew démocratie la, te bu ñu nee démocratie, ku wax pouvoir wax opposition, ndax kii nekk ci pouvoir bi tey ci opposition bi la jóge, kii nga xam ne tey mooy jël réew mi ëllëg it ci opposition bi lay jóge, mën a tàbbi ci pouvoir bi. Kon tey ñaar lañu loo xam ne loxo ndeyjoor la ak loxo càmmoñ, kenn mënta dem bàyyi moroomam. Ku ne ci pouvoir rek jaar nga ci opposition. Kon tey bu ñu sargalee chef pouvoir bi di son excellence président Macky Sall, fu nu jaar it danañ sargal chef opposition bi di Seydina Ousmane Sonko, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jële, te yaramam it Yàlla bu mu ci yëkkati benn tawat, Yàlla saafara ko ba mën a delluwaat ci njabootam. Mënuñu nuy ñëpp ñi yëngu ci wàllu politique, mënuñu tudd turu ñëpp ñiy laaj réew mi te dooni candidat, waaye nag jàpp naa ne ku nuyu ki jiite pouvoir bi, nuyu nga ñi nekk ci pouvoir bi ñëpp te soxla réew mi, waaye ku nuyu it ki jiite opposition bi, nuyu nga ñi nekk ci opposition bi yëpp tey laaj réew mi. Mbokk yi, bu ma jógee ci ñaari jëmm yooyu, damay ñëw ci ko waral sama toogaay fii ak ki nga xam ne moo waral sama kàddu yi jëme ci askanub Sénégal, di président Mamadou Yatassaye, borom Un jeune une solution. Benn ndaw benn pexe, benn ndaw ñu def ci pexe. Ndaw moo roof pexe mu dimbali ndeyam, waaye ndaw moo jóor pexe it mu dimbali baayam. Dañu toll ci jamono joo xam ne Sénégal jaratul ñu chercher du midi à 14 heures, jaratul it ñu naxante ci suñu biir. Ñàkk xel wala ñàkk nangu dogal Yàlla wala ñàkk yor ay gët yu baax di gis mooy waral ngay taxaw naan son excellence président Macky Sall tabaxul réew mi. Loolu nanguwuma ko tey, nanguwuma ko ëllëg. Terewul dama am sama candidat bopp di jël engagement ci moom bis ni tey Sénégal di ko seere, waaye it loo bañ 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 ñombar, nangul ko ni mën naa daw, nangul ko ni it ni mane na fa mu wàll ba mu féete. Wàllu tabax, wàllu environnement, wàllu éducation, ku ne xam na ne président def na ci liggéey bu am solo. Tey réew mépp ay chantier la. Mbedd moo romb ci Ndakaaru gas nañ ko, yi train bi jaar na ci, yi TER bi jaar na ci, yi BRT baa ngi ñëw.
Nga dugg ci wàllu transport, ku ne xam na ne ouverture am na ci transport Sénégal, ndax bi TER bi ñëwee léegi wàññi na lu bari ci wàllu circulation. BRT baa ngi ñëw, réew mi dana gën a féex. Kon tey yaakaar naa ne nit ñi jooyatuñu yoon ak yegg fañ jëm, waaye nit ñi jooyatuñu wàllu chantier, ndax boobu ak léegi ñu ngi tabax. Son excellence monsieur le président Abdoulaye Wade moo sumb liggéey bi. Bi mu ko sumbee, mandaam jeex, yeggaliwu ko, mu bàyyi fi son excellence président Macky Sall mu yeggali. Lii mu yeggali nag dafa doy sëkk ak barke ci réew mi, dundee ko ba keroog ñuy jàpp ne kat looloo ngay màgget ngir ñu mën a yeesalaat. Waaye mënuñoo dëkk ci tabax te nit ñi xiif, mënuñoo dëkk ci tabax te nit ñi lekk ñu naanuñu, c'est impossible. Tey problème mu son excellence président Macky Sall ba tax ñu bari ci réew mi jàpp ne liggéeyu te liggéey na, mooy lim tabax la nit ñi mënta gis. Ndax wolof dafa am baat bu am solo bu muy wax, mooy saaku bu deful dara du taxaw. Nit balaa ngay xool di gis day fekk nga suur, waaye kenn mënta boole xiif ak gis, mënta ne. Ku ci xiif ci ñun lan ngay wax? Booy doo ma dimbali, utal ma lu ma lekk, dama xiif mënuma xoole. Waaw, dama xiif ba mënuma xoole, parce que ab xiif li muy njëkk lottal ci sa yaram mooy say gët. Kon tey ki nga xam ne tey yaa ngi ko naan xoolal li ma tabax, xoolal li ma liggéey, xoolal samay travaux, xoolal samay chantier, xoolal li ma def TER bi, xoolal li ma def BRT bi, xoolal li ma def stade yi, mënu koo gis parce que dafa xiif, te ku xiif du gis. Kon nit ñi amatuñu problème mu tabax, parce que tabax nga li nga mën a tabax. Ñëw nga jël li fi sa baay Abdoulaye Wade bàyyi, wéyal nga ko, yeggale nga ko ba def ci loo xam ne tubarkàlla, kuy as gor rek nangu na def nga dara. Kon mbir mi doonatul ci ay tabax, mais mbir mi ci li mu nekk mooy fexe ndaw ñi liggéey ngir mën a dimbali seeni wayjur. Loolu moo indi slogan wu benn ndaw benn pexe, parce que ndaw moo fexe moo am dara di liggéey di daan dooleem dina dimbali ndeyam. Doom ju baax rek mooy ñaan Yàlla liggéey pour noosee ko, pour doom ju bon, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy ñaan Yàlla liggéey pour noosee ko, wala ñaan Yàlla liggéey pour caaxaane ko. Waaye kuy doom ju baax di wër di ërtal sa bopp ci fexe am xëy, benn jublu nga ci am mooy teral ndey, teral baay. Moo tax slogan wu président Mamadou Yatta Saay nekk benn ndaw benn pexe. Benn pexe mooy benn ndaw benn métier. Benn pexe, ça signifie benn métier. Ndaw moo fexe mu am métier ak lu métier ba mën a doon te lew, mu dimbali ndeyam. Tey li xew ci Sénégal dafa metti. Da ngay gis ku liggéey ba am 60 ans, 65 ans, retraité, 5 at la ciy teg dee. Misère ko rey, xol bu mettee ko rey, xiifa ko rey, sonn ko rey, parce que day liggéey 65 ans war a retraité, wéeru noos. Mais nooy noosee? Bi ngay liggéey ci sa carrière yëpp, loo liggéey def nga ko ci njaboot gi, sacrifier nga sa life yëpp ngir say doom ba taloo denc. Waaye léegi retraité nga, nan ngay noosee? Ngir nga noos kon relève dafa war a am, mais mënoo tënk sa noos ci li nga xam ne moom nga liggéeyoon, parce que la nga liggéey lépp investir nga ko ci say doom. Léegi kon yow, pour nga noos yow baay wala pour nga noos yow yaay, faw sa doom yi jël relève bi. Doomi nu xujj jàkkaarloo ak yow di la xool, mënuñu laa dimbali ci dara ndax amuñu xëy. Kon tey ndaw mu amul xëy, mais mënoo dimbali say wayjur. Ndaw mu amul xëy, mënoo jël sa relève bu baay wala sa relève bu yaay. Kon problème principal réewu Sénégal mooy ndaw ñi liggéey ngir mag ñi mën a noos. Ñun nag ñu ànd ak son excellence président Mamadou Yatta Saay, loolu mooy suñu concept te loolu mooy suñu slogan: na ndaw ñi liggéey ngir dimbali seeni wayjur ñu mën a noos. Parce que nag mag mu noos gudd fa naa deegu bari gi ci suñu baay ak suñu yaay yëpp, dara waral lu ko lu xiif ak misère ak xol bu metti. Waaye tey ku ci am bien-être, retraité, toog wéeru, li la war a fekk lépp di la fekk fa nga ne, te stressé woo, bougé woo, dawoo, daay woo, di nga dund 85 ans ba 90 ans wala boog 100 ans doog gën a àdduna. Waaye léegi suñu bàyyi, ku ci am 70 ans pare nga ci, ku ci am 75 ans sax njort jeex ci moom. Ndax lan? Jafe-jafe àdduna yi nga xam ne tey sunu waajur ñu ngi koy dund te dara waralu ko lu dul ñàkk xëy réew mi. Mbokk yi, nanu gis tey nii ndaw ñi toppee gaal yi. Barki Demba Ndiaye laa jóge bitim réew, def naa fa 40 jours. Jóge naa Angleterre dem Espagne, jóge naa Espagne dem Italie, jóge naa Italie dem Suisse, ba ni ma daanoo Paris dooga ñibbi Sénégal. Li dugg ci ay doomi aadama ci 40 jours yi ma def bitim réew, télévision tubaab yi di ko filmer, di ko commenter, di ko waxtaane, dama dem ba dama gàcce, ba dama rus, ndax ay neuf gaal ñooy duggandoo par jour Barça wala Barsak. Saa buñ ci waxee ba jàpp ne mbir yi jeex na, nekk keroog la làmbaay gën a ñaaw, keroog la mànd gi gën a dagg, keroog la ndaw ñi gën a mën a jël engagement dem.
Bi ci gën a daw sama yaram, ma nekk foofu ñu yónnee ma ko ci vidéo TikTok, mooy ki nga xam ne dafa déparé Kayar, jël njabootam, jabar, doom, kër gépp, yàpp leen ci gaal, tëj kër ga, ànd ak ñoom dem Barça. Mais xool yooyu risque nit di ko jël ci réew mu toll ni réew Sénégal, te moo leen ko bañal, parce que doo xam fan la seen situation de vie toll ba ñu mën a jël yooyu risque. Xale yu am 4 ans, 5 ans, doom ju sew, njaboot gu sew, nga jël leen boole ko sa jabar. Yow jëkkër ngut ko dawalal sab gaal, nga déparé Kayar na maa ngay dem Espagne. Yàlla defal na ko sutura ba yegg na ci jàmm ak salaam. Waaye tey booba gaal tey bu ci dogalu suñu borom tàbbi woon, mu jaar fi gaal yi jaar, tey fan lañu koy waxee ci àddina? Te dara waralu ko. Koo ci na tooga sa réew mu bañ, ndax lan? Xiif ak sonn ak bëgg teral ndey ak bàyyi te mënoo ko. Yoon wi xale yi jël muy yoonu suuf bii di yoonu Nicaragua, Nicaragua la xaw ma Nicaragua, man mooma ah Nicaragua. Mais li ci dugg ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Man du ma toog 2 fan te nit audio ma na ma Omaro dugg naa, amul 2 fan te minimum trois personnes danañ ma audio na ma dugg nañu. Ndax xale yëpp fàq nañ jën réew mi ngir lan? Bëgg dimbali ndey, dimbali bàyyi, te mënuñu ko. Parce que xale yi tamit il faut ñu comprendre leen. Xale yi mënuñu nekk ay ponk lu jëm di yeew di jàkkaarloog seen ndey seen baay, ñu leen jox ndékki, bu añ jotee ñu ñëw toog xaar. Ku ci añ fekku sa kër doo añ, ndax lu ñuy sóor da koy mati sëkk. Bu reer jotee, ku reer fekku sa kër doo reer. Seen ndey di am ay problème mu jënd gaz, xale yi mënuñu koo faj. Mais yooyu naqaru xol xajul ci gor. Moo tax xale yi tey, waxuma la yoonu géej wala yoon bu amoon yoonu saxilaaf naaw, nit dootul des ci réew mi. Buñ ne woon tey am na yoon mu ñuy joxe, ku fa dem ñu montel la ay laaf nga sax ko naaw, nit dootul des ci réew mi. Parce que xale yi ak lu mën a xew nañ dem, ndax coono gi ñuy dund ci dëkk bi. Boobu coono nag, solution bi mooy ñu focus ci li nga xam ne mooy xëy ndaw ñi, te fexe ndaw ñi nekk ci jàmm ngir mën a dimbali seen waajur. Am fii nga xam ne tey fa la réew mi toll, mooy ñu concentré wu ci ndaw ñi am xëy. Képp ku taxaw ak jàkkaarloog yow di la laajum réew, naa la dinaa tabax nangam, dinaa tabax nangam, dinaa tabax nangam, waxi cinéma rek lay wax. Waaye waxi tabax moom, wax dëgg Yàlla, amatu fi place. Lu ñu fi waroon a tabax rek, son excellence président Abdoulaye Wade tàmbali na ko, Macky Sall yeggale na ko. Nañu bàyyi yooyu tabax, ñu dund ba màgget, ñu doog a dolli ay tabax. Fi mu ne li nit ñi tal mooy lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu def ci seen poche. Te loolu ku ko bëgg te war a tegu ci jub, war a tegu ci yiw, war a tegu ci yoon bu baax, foo jaar liggéey. Ndaw moo xam ne nag marque bu bees bu génn nga ne bëgg naa ki te nangu woo ci liggéey, koo jekk dootu ko dolli. Ndaw day nangoo liggéey. Bari na ci ay ndaw ñoo xam ne nag bañuñu liggéey, waaye dañu gisul liggéey. Bañuñu liggéey it, waaye dañoo amut liggéey. Loolu nag sama gis-gis man Omaro, nekk jeune ni ndaw ñi te xam ne ndaw ñi dund, ndax sama jaxasoo ak ñoom, waaye sama xaritoo ak ñoom, waaye it sama may leen nopp ci fexe di xam seen coono, di fexe ci xam seen jafe-jafe, di fexe seen xam li nga xam ne tey moo leen ñor ci seen avenir, ngir dimbali seen bopp, dimbali seen waajur. Man maa ngi leen di tàllal loxo ci ñu ñëw, ñu bokk ndey bokk baay, boole suñu doole, jàppale son excellence président Mamadou Yatassaye. Li waral nag le choix président Mamadou Yatassaye mooy dafa am ñaar yu ma xam ci moom yoo xam ne fii ma wax ak yow, situation réew mi moom la laaj, muy yërmande ak fexe ndaw ñu liggéey. Tey boo xoolee société boobu nga xam ne mooy yëngu ci wàllu ndox di Aquaterra, nga xam ne employé na plus de 1500 et quelques personnes, ak yeneen ñetti entreprise yoo xam ne c'est des entreprises privées yu moomal boppam. Boo boolee lam ca dajale ci employé, day laal 3000 et quelques employés, ci koo xam ne dërëmu état duggul ci yow. Lépp sa moyen bopp la ak sa doole bopp, ci un jeune bu amagul 50 ans. Kooku jar naa joxum réew, ndax ku dimbali 3000 personnes te daray nguur, daray fonction état jógewul ci yow. Wax dëgg Yàlla, tey boo nee buñ la joxee réew mi, ndaw ñi dinañ liggéey, war nañ ko mën a gëm. Waaye mbokk yi, di ko mën social, te ku ne social na dimbal, te ab réew boo leen bëggee jariñ da nga leen yërëm. Tey ku ne xam ne li Omaro def ci wàllu social depuis 4 ans, 2019 ba 2023, koor gu jot, tabaski gu jot, yéen a ngi gis enveloppe ak basin yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko def ci wàllu social, di ko jëmale ci doomi aadama yi.
Waaye yéen a ngi gis tamit, yéen presse bi, maa ngi yéen a koy ànde, xar yi nga xam ne maa ngi koy dugal ci hôpitaux yi, xar yi nga xam ne maa ngi koy dugal ci prison yi, ak xar yi nga xam ne maa ngi koy dugal ci daara yi. Te koo jox xar, jox ko soble, jox ko pomme de terre, jox ko diwlin. Boobu social gi nga xam ne man maa ngi koy def boobu ak léegi 4 at, du suma doole, du suma njàmbaar. Njàmbaar amul ku dimbalee am. Te lu ma ci mas a def rek, jëmm ji nga xam ne tey moo waral sama taxaw dëggal sama bopp ngir bëgg koo jàppale mu jël réew mi, moo ma ci dimbali, moo ma ci jàppale, di son excellence président Mamadou Yatta Saay. Mooy sama doole, mooy sama doole. Daf ci am foo xam ne bu fi situation réew tolloo, Olof Njaay day wax naan fa ngay rootee bu ko nit ñi xam, ndax buñ ko xamee dem fa yàqal la ko. Waaye tey bëgg nit ñi jariñu dana tax ma xamal ñëpp fi nga xam ne man fa laay rootee. Mooy man bépp social boo ma sa def ci réew mi, song ko, daan ko, am ci ndam li ma bëgg. Tey bu ma ci investir sama doole bopp, bu dee 10 %, 40 % yekk des ba mat 50 %, jëmm ji di président Mamadou Yatta Saay moo ko ci def. Te dara waralu ko lu dul dimbali ma ngir ma mën a dimbali ñi ma ëpp doole, dimbali ma ngir ma mën a dimbali ñi ma tane, dimbali ma ngir ma mën a dimbali ñi ko soxla te seen loxo jotut seen ginnaaw. Kon kooku tey bu taxawee na ma day laaj réewu Sénégal, aw ma lu may def man Omaro lu dul dooleel ko, taxawu ko, jàppale ko, te xam ne buñ ko joxee réew mi, ndaw ñi danañ liggéey, mag ñi dana noos. Te foofu la réew mi toll. Fi réew mi toll mooy ndaw ñi xëy, mag ñi noos. Na ndaw ñi liggéey, mag ñi noos. Na ndaw ñi liggéey, mag ñi noos. Te ngir loolu yaakaaruma ci, wóoluwuma ci ku dul jëmm ji nga xam ne mooy son excellence président Mamadou Yatta Saay. Kon nag maa ngi wax réew mépp ni man Omaro mu Cheikh Béthio mu Serigne Saliou jël naa sumay engagement, jël naa sumay responsabilité, takk suma ndigg, laxasaayu, wàcc sur le terrain, campagne politique jëme ci son excellence président Mamadou Yatta Saay ba keroog ñu koy jëbbal réewu Sénégal, muy dugg ci palais bi, ñu ànd ak moom incha Allah. Loolu mooy sunu gëm-gëm, loolu mooy sunu yëg-yëg, loolu mooy sunu yàkkin. Sunu bëgg-bëgg nag ak li Yàlla dogal mën naa tombe, waaye sunu bëgg-bëgg ak li Yàlla dogal it mën naa wuute. Waaye lu ci mën a am rek, ñun nañu bëgg wan Yàlla ne ko bëgg nañu, te takk suñu ndigg, laxasaayu, xuus dox jëm ca la ñu bëgg ba keroog Yàlla def li gën. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.